Les maisons de l'imaginaire. Un programme de Cœur Imagination.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Thomas.
Si loo yëngu?
Maay chargé de la communication bu village des tortues ak tamit guide.
Loo nga mën a wax ci sa liggéey?
Chaque jour, saa yu su ma yeewu, damay ñëw village des tortues, occuper sama nurserie bu may def foofu nag, mooy bébé tortue yi fu ñu nekk. Donc damay ñëw ut ñax bu ñuy lekk, wala soit que su ñax amul, mango am na fa, ma daggati mango yi, defar leen, may leen ndox. Su ma paree, jël sama ordinateur, xool nan lay def ba publier li fi nekk ak xool nan la ñuy am village des tortues mën a am visibilité.
Mën nga ma lii ma ñett ci yëf yu mënul ñàkk ci sa liggéey?
Pour sama liggéey, damay utiliser sama téléphone portable pour communication bi, déggante bi, di utiliser sama ordinateur pour defar ay vidéo bu ma mën a publier, wala des fois ma def ay flyers, wala ma mën see def yenn publication yu yeneen. Tamit damay utiliser sama râteau. Râteau bi daf may mën a permettre ma def entretien bi, setal circuit bi, setal tamit fi munaat yi nekk. Man li may gérer mooy comme nurserie bi.
Yan tegtal nga mën a jox ñi nga xam ni bëgg nañ def liggéey bi ngay def?
Pour nga mën a def liggéey bi, il faut nga bëgg ko d'abord, nga bëgg tortue yi si ngay nekk ba pare, bëgg tamit nature bi, mooy garab yeeg gàncax yi, ba pare tamit nga xam lan mooy tortue, xam lan mooy njëriñu animaux si biodiversité.
Merci pour ta participation, jërëjëf. Ba ayu bés bii di ñëw.